Waaw, salaamaaleykum. Khalifa Gueye laa tudd, Khalifa sant Gueye. Waaw, suis artiste, waaw. Waaw, en fait téléfilm, théâtre dafa nekk loo xam ne daf ma neex, ah, daf ma neex, dama ko gis mu neex ma kese te Yàlla tax. En plus comme artistes yi comme ça Thiès, ñoom ñu am seen turu bopp. Am na gars yi, bu ñu waxee théâtre rek, ñu bëri Thiès la ñuy xalaat, wala ñu xalaat Dakar, wala ñu xalaat feneen ak feneen, te duñu xalaat Kaolack. Te da ngay gis artistes yu bëri yi nga xam ne dañoo siiw, Kaolack moo tax ñu siiw. Waaw, loolu gën a tax mu kii artiste quoi. Man daal li ma xalaat mooy booy am nañ talent de, mais dañoo gëmul suñu bopp. En plus tamit amuñ ku ñu jàppale. Ñun dañuy commencé benn film boo xam ne waaw, gars yi dañuy far, dañuy gëm commencement bi, gars yi dañuy gëm suñu bopp ne affaire yi day dem far force, mais dañuy dem ba ci digg bi. En plus tamit gars yi fii da ngay commencé série, ñu naan non, yow li ngay def nii du àgg, di la très découragé loo quoi, xam nga. Comme daal li ma lay wax mooy ñun bëgg nañ art bi, en plus ñoo ngi suñu talent, yaa ngi comprendre. Ñàkk ku ñu jàppale, amul ku ñu jàppale, mais suñ demee ba am ku ñu jàppale, dañ ci dem ba jeex tàkk. Waaw, muy guddi, muy heure bu ñu wooyee, buy taw sax ñu woo ñu tournage, dañuy dagg li ñuy def ñëw. Ba ma wooyee moom kontaan naa trop. Waaw, parce que maa ngi gis baax suñu bëgg lu baax moo ko dugal bi, ma ne ko genre vraiment lii intéressé na ma trop. Après si la ma jël. Waaw, ma kontaan si trop. Du casting bi man kese maa ñëwoon, man ak samay morom ñoo ñëw. En plus man lañu woo pour introduire ni. Waaw, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax, di leen si remercier, waaw. Gars yi, xam leen lu garaaw, lu garaaw garaaw laa leen di tegal nii. Di ngeen xam ne Kaolack ay boy fi nekk, en plus ay talent moo ñu Kaolack. Film bi nag lépp a ngi ci biir, lépp loo leen xalaat rek, loo leen xalaat rek, ñun mu ngi ci biir. Yéen toog leen ngeen ñuy xaar, incha Allah da ngeen ñu gis. Waaw, di leen wax xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen affaire. Waa Ocass, waaw, waa Ocass, di leen wax ñu xaar, ñu xaar, ñu xaar projet bi, incha Allah nañ xaar seen doom, waaw, seen doom, incha Allah.